Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Badru TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Di leen nuyoo fii si Baati Ndar, fa tabarakallahu, si seen programme jaar-jaaru magi réew mi. Tey nag ñu ngi fii si Baati Ndar, fa seene waxtaanee góoru Yàlla goo xam ne fa tabarakallahu liggéeyam si réew mi yaatu na, waaye liggéeyam si bitim réew lu mel ni Sénégal tamit yaatu na, muy Mawlaaya Alxaaji Baabu Siise radiallahu taala anhu. Fa tabarakallahu, xam naa ne kàddu yi dana bëri ñu si wax, incha allahu rabbi, waaye jamono ji ñuy wax ak yéen ñi ngi toog ak fa tabarakallahu Sëriñ Malick Cissé, nga xam ne fa tabarakallahu suñu sëriñ la. Te képp koo xam ne yaa ngi fii si Gambia, fa tabarakallahu, jaar fële sa Tiwaawan ba dellu siwaat, incha allahu, lépp loo xam ne Yàlla defal na la ko fa si wàllu xam-xam, fa tabarakallahu, loxoom mu ngi sa biir. Bu ko defee ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi alhashimi Qurashi, wa radiyallahu an jamii xulafaihi wa man ixtafa athaarahum wa sanna bi sunnatihim ila yawmi din. Wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci xew-xew bu am solo bi, comme ni ko oustaz Samba waxee rek. Waaye di jiital ci nuyu beeg ziyaara bi waa Badru TV, mu nekk télé boo xam ne macha allahu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla daf tawfiq ak taysir. Mu mel ni comme ni ko Samba waxee rek, muxaddamu Cheikh Alhaaji Malick, di muqaddam ci Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, muy suñu wayjur Alhaaji Babou Cissé, yal na Yàlla yokk leeram fa mu tëdd. Xew-xew bi moom moo ko sosoon. Waaw, gannaaw nag bu mu nekkee ci àll bi lu mat 30 at ak lu teg, Yàlla dogal bi muy ñëw nag tombeeg wayjuram wu góor génn àdduna.
Kon ñu commencé ko ca waajur wa, muy Maam Samba Néemuna. Waaw, moo doon waajuru góor gi. Moom nag ku baax la woon, Yàlla ku baax, ku Yàlla baaxoon la woon. Waaw, mi ngi jàngee dëkk bu ñuy wax Faas. Waaw, àndoon nag magam bi ñuy wax Eliman Numbe.
Gannaaw bu mu diglee ne nañ ko jaamu, lenn la ci teg mooy nañu rafetal jëm suñu ñaari wayjur. Kon nga déggee ci ne bu fekkonte ne jaamu keneen ku dul Yàlla dagan na, wayjur lay doon.
Nga Yàlla bu la nar a baaxal, daf lay boole ku baax. Yàlla boole ko magam ji ñuy wax Eliman Numbe, ñu jàngee Faas. Gannaaw gi mu dem ci ma Abdoulaye Niass.
Maam Alaaji Abdoulaye Niass xaw ko ne ko Samba Cissé, mu ne ko xel nga moom baati, mu ne ko waaw. Mu ne ko xel nga moom baati, mu ne ko waaw, ba mu ñetti yoon. Mu ne ko da nga moom baati, Samba Cissé, da nga moom baati. Suma baay daan na jàng ba guddi, satlaam si jeex. Maam Alaaji Abdoulaye Niass na ko bu sa satla si jeexati, guddi boo jàngati ba sa satla si jeex, dikkati suma njaal yi.
Ku bëggoon ak njabootam la. Te wax dëgg it njabootam yar na leen ci diina, yar na leen ci lislaam, jàngaloo na leen. Xam naa ku ci génn mel na ni tim yow yaa ko def sa bopp, waaye du lum la yaree.
Jàng fa, wala bi di ko def fa tarbiya. Bi mu defee tarbiya ba mu eewi ko nag, mu di ñibbi si baati nag, nekk koo xam ne nag ku Yàlla mayoon wërsëg la, nekkoon koo xam ne ku tabee la woon la. Demoon na ba gan ñu fi ku ñëw ci gox bi sax ci moom ngay dem.
Liggéeyal Yàlla ba mu gërëm ko, mu liggéeyal ay waajuram bañ gërëm ko, mu liggéeyal sëriñam it ba mu gërëm ko. Moom Babou Cissé bis bii dafa wax ne lu gën a tax moom mu dugg si mooy ne dafa demoon jàngi, jàng na ba ñibbi si fekk papam nelaw na.
Nee na bi mu ñibbisee nag gis ne waajuram nelaw na te am na ak yéene bu mu waroon a def ci diggante moom. Léegi nag mu xalaat ne comme fekk naa mu dem nag, léegi nag ñaanal ko moo des.
Mu gëm ne moom xëyalut ko, gontalut ko, mu ngi ko bàyyi si daara ji ba mu ñëw, mu ne waaw kon dana def bis pour bis bi mu am si ngërmande si waajuram, comme moom ñaq wu mu ko bëgg a ñaxal ñaqalut ko woon. Loolu moo waral bis bi.
Mu daal di sos siyaar bi, waaye lu jiitu mu koy commencé, Dafa dugg xalwa, def ci ay listixaara yu bari, dal di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ne.
Mu ne su fekkee du si am ngërëm, waaye Yàlla na em fii, su fekkee Yàlla gërëm na bis bi, Yàlla na continuer.
Kon yaakaar naa ne boobaak léegi 50 at yooyu teg la. Kon mën nañu wax ne ñaan googu sunu borom subhaanahu wa taala nangu na ko.
Ci Yàlla jox ko 100 mbaam. Koo xam ne dépense daf la daan të, nga dugg xalwa ñaan Yàlla, Yàlla jox la 100 mbaam, kon dafa mel ni ki ñaanam nga nangu na. Ci time boobu ci la commencé.
Ndax ma kaana lillaahi daama wa qarra wa ma kaana li xayrillaahi inqataa wan fasal. Dañuy wax ne lépp loo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo tax nga koy def, day gën di jëm kanam te day yàgg, waaye lépp loo xam ne du Yàlla du yàgg. Kon tabaarakallaahu, loolu mooy cosaanu événement bii.
Bu kenn nit wax, mën nañu am ne sax wax bi wirul, waaye wax bi yaakaar naa ne fa tabaarakallaahu ñu jaar ñëpp wax neen wax bu ñu mel. Kon mbiram yëpp sosul ko moom si caaxaan. Fa tabaarakallaahu mbiram dafa ko sos ngir dimbale nit ñi, dimbale jaamu Yàlla yi fa tabaarakallaahu ba ñu tege siraatal mustaqim. Waaye mu am lu am solo loo xam ne wax na ko, mooy liggéeyulul way juram, ndax ñëw na fekk way juram noppalu fa tabaarakallaahu. Kon lan la ko mën a liggéeyal mooy mu def bis bi di ñaanal way juram fa tabaarakallaahu, nga xam ne mooy Saalix Nému na fa tabaarakallaahu. Ki nga xam ne la ñu taxawal nag mooy Sëriñ Layin Cissé fa tabaarakallaahu, sës rek si góor gi. Léegi lu ñu bëgg a laaj mooy Sëriñ Layin, ndax góor gi nekk na kilifa, parce que kilifa yëpp neexu ñu àndal, ndax moom kilifa gu neex a àndal la wala déet?
Waaw, Sëriñ Samba, kilifa gu neex a àndal la. Man ànd naa moom ay at yu xaw a limu tuuti.
Mu nekkoon jaamukat Yàlla boo xam ne guddi ak bëccëg alquran la daan dundee. Bu guddi jotaan, fi mu daan toog sax dafa daan takk sànke mu tiim ko, mu fanaanee sikkar ba guddi jot.
Moom boo ñëwaan ci kër gi, mu ne la man taalibe ak sama doom laa yemale, ndax ñëpp la njaboote woon. Ah, man nag bokkoon naa ci ñi ñuy tooñ, ñu xam ne ñu ne man la gën a bëgg, waaye du loolu, dama kaa gën a bëgg, ndax dafa bëggoon jàng te dama ci sawaroon.
Maa ngi seetlu bi ma door a ñib si daara, ma daal di indi kayit ak bic fekk ko mu toog, ma daal di ko nuyu nag, mu fay ma. Ma ne ko ah góor gi, man de dafa am lu nekkoon sama xel, parce que jàng naa ci téere yi ñu ne hadisu saalihaat tatanasalu bihi roxamaat, waxtaane nit ñu baax ñi, place boo koy def day tax yërmande Yàlla di fa wàcc. Léegi nag ma bëggoon nga dimbale ma rek sa jaar-jaar, nga may ma mu bind ko, ndax mu nekk histoire boo xam ne ëllëg bu ñu koy nettali day am teguwaay.
La dañ daan ànd, doomu aadama di yëkkati alal di ko jox, may téye ba mu bëri, mu jaalar ba ko bu ñooñu demee mu jël ba jox ko nit ñi. Su ma ko ne maam lii nag, mu ne nit ñi joxuñ ma ko, joxuñ ma pour man, dañ ma koy jox ngir way ñàkk yi, su ma paree ma delloo leen ko. Mu joxeyaat ko ba mu jeex tàkk, ba dama ko naan mbaa ñun daneen am luñ passé ñibbi. Góor gi loolu la.
Ah, ndax dégg naa bokkul ak gis naa. Arab daf ne laysal xabaru kal ayyaan. Léegi nag ma bëggoon nga wax ma sa jaar-jaar ma bind ko. Waaw, mu ne patt ba mu yàgg na, ah teel na nag. Waaw, noonu la ko defee, nëpp ne lu ma 30 minutes moom yàgg mu ne ma teel na nag, ndax am na lu ñëwagut. Waaw, foofu lay yem ak man ma ba léegi nangul ma ci wax dara pour mu bind ko. Loolu dafay tegtale ne kon bëggu doon nit ñi xam ko. Waaw, waaye ci biir loolu am na yenn senn yenn yoo xam ne senn nañ ci mayam. Waaw, góor la woon goo xam ne Yàlla mayoon na ko maqaama boo xam ne nu ko nit ñi xam-xam-xam, rab yeeg jinne yi ñoo ko gën a xam.
Moom nekk naa ak moom, sër naa ci moom. Dama di jigéen nag man te mënumaa wax, waaye wax dëgg Yàlla fi ma jaar ak moom Yàlla rek moo ko xam. Ndax mos naa feebar nekk Casamance, foofu man bët bu setaan dinaa gis ay rebel, waaye guddi gi jot nag dinaa ko gis. Benn bis tëdd naa ba guddi ma gént mu ñëw fa, ñëwee na Mariama ma tàllal ma ñaanal la.
Loolu yëpp liggéey soo bay la. Moo tax liggéey kilifa am na solo. Kii nii mu ngay wax ne bayam kenn mënu ko xuutu, waaye moom man dina xuutu bayam, xuutu na bayam, bayam te gënu ko tabe, bayam gënu koo jàng, lu ne ci bayam mu ngi ci. Kon nag jërëjëf.
Dafa am benn tool bi ñu doon bay fii ñuy tuddee buleel. At moomu dañ koo gor bees, mu bari yàqu lool nag. Benn rëbb bu ñuy tuddee ngañ basi, xaritam la woon, mu ñëw di ko wattul tool ba. Benn bis mu dem ci tool ba nag, bi mu demee daa du tëdd ba Ba guddi mu toog ba mu yàgg nelaw fëkk ko, mu tëdd ci toog gi di nelaw. Bi mu nelawee ba mu yàgg rek am benn affaire bu ñëw fekk ko mu tëdd, mu fëgg ko mu jóg. Nee na bi mu xool yeewoo ba xool affaire bi dafa teen ba ci kaw, xamul fu mu yem. Waa jooju ne ko waa yow looy def fii? Mu ne ko damay wattu. Mu ne ko yow koy wattul? Mu ne ko Alxaaji Baabu Siise baati Ndar. Nee na mu daal di yëngal bopp ne ko bu duwuloon ki ngay wattul konoon tey nga xam. Nee na rëbb bi nee na noonu la jóg rek daal di ñibbisi. Bi muy ñëw xel mi nekk ci wax bi, muy xelaat wax bi xel bi, waaye mu ngi dëgër dëgërlu. Bi mu egsee ci kër gi rek daal di daanu ci kanam paa bi. Na ko góor gi man daal tey jaaxle naa. Nettali ko lim gis. Góor gi daal di ko ñaanal, am lu bind jox ko mu kalma. Waaye bu du doon lool noonu lay jaaree dof.
Moo tax xale yi dañu am sens. Moom laa wax suma amee barki démb, ma ne ko 4 at rek nga am ci dara tari alquran. Sa maam 20 at def na ko ci dara, yow Yàlla may la nga def 4 at rek nga tari alquran. Loolu sant Yàlla bu baree bare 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 la. Ah, gannaaw bu mu nekkee ci daara ji nag, ah, mos na maa nettali mu ne fi mu toog ci duuda ji, duuda mooy xam naa ne am na ñoo xam ne xamuñ duuda, waaye mooy fii xale yi di wër di jàng alquran ñuy taal matt mi. Mooy dafa jàng ba mu yàgg gëmmentu jël ko mu nelaw. Bi mu nelawee rek sëñ Babacar Sy feeñu ko, dal di ko jox loxo, tàllal ko loxoom, mu ñaanal ko. Ah, bi mu xëyee rek mu ne moom foog mu dem Tiwaawan.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laa nadima man istaxaara, laa xaaba manis, laa nadima man istaxaara wala xaaba man istachaara. Waaw, képp koo xam ne lépp looy def rek da ngay tànnaloo Yàlla, Yàlla bu la tànnalee rek nga am lu tànn. Waaye yow boo tànnalee sa bopp ñàkk a xam dina tax nga tànn loo xam ne li yées lay doon, waaye bu la Yàlla tànnalee rek lu gën lay doon. Moo tax bokk na ci mbiram ab jullit, lépp lu mu def rek na lu mu nar a def rek na ko tànnaloo Yàlla. Looloo taxoon moom mu tànnaloo ko Yàlla. Tabaarakallaahu, Yàlla dimbale ko nag, ndax ndimbalu Yàlla la. Waaw, wax dañuy wax ne jàmbaar, olof nee na jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale fi nekk.
Mooy góor gi bépp programme buñ mos a dem, mosu ñee dem programme am keneen ku koy ilif. Alioune Sall Fass su ma nee na ba mu nelawee ba góor gi keroog muy nelaw, mosu ñee dem benn programme beneen kilifa jiitu ko su du Tiwaawoon. Programme buñ mos a dem ak lu programme bi riis riis, moom la ñu teg si kanam. Doomu aadama yëpp moom la ñu jox seen bopp, moom la ñu jox seen nopp, moom la ñu jox seen bët. Te lépp loo xam ne moom daf ko daan def si programme yi, ku ne mun na koy nangu, ndax moom soxlawut poos si nit ñi. Daf leen daan wax ne balaa maa wax daf ne dem leen uti buum wala ngeen uti et, ndax man du ma wax lu neex nit ñi, lu Yàlla wax rek lay wax.
Fekk booba papaam mi ngi xajoon ci maam Abdoulaye Niass, waaye bi mu ñëwee wax ko papaam, papaam ne ko demal Tiwaawan. Léegi bi mu demee Tiwaawan mu fexe ba gis Sëñ Babacar Sy, mu ne ko, mu ne ko ah man de maa ngi jàng alquran, waaye la ma ca bëggee amee gu ma ko ko. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko fanaana ba suba. Bi mu fanaanee ba suba, bi mu xëyee ba mu ñëwee mu tàllal ko loxoom di ko ñaanal. Ba mu ko ñaanalee ba pare, Sëñ Babacar Sy ne ko alquran tàggu na ma ne ma mi ngi ànd ak yow. Ah, bi mu ñëwee fa tabaarakallaahu lam ci sàkkoon, lam ci doon wut yëpp Yàlla may ko ko. Mu dem ci benn yàgg ba mu xamee ne am na alquran ni mu ko bëggee, mu delluwaat ci Sëñ Babacar Sy. Bi mu delluwaatee ci Sëñ Babacar Sy daal di ko siyaareyaat, wax ko ne ko sa ñaan ka nangu na, lépp lu ma soxla woon ci alquran te Yàlla may na ma ko, waaye nag dama bëgg jàng xam-xam.
Ñaari seret la day doon. Booba mu ngi am ñaari fas yoo xam ne yooyu yëpp fekkee wuñ ko sax, waaye ci nettali benn bi mu ngi ko tuddoon Cheikh Al Hadj Malick, Maodo la ko tuddee woon. Waaw, démb rek maa ngi toog ak waa ji nga xam ne moo yoroon fas bi, moom mu koy nettali. Nee na yor gi mu yoroon Maodo daan ko toppatoo toppatoo bu rafet ba fas yi ku ko gis bëgg ko. Ba pare moom mu nekk di jàng ci góor gi. Keroog bi mu yeewoo ko di ñibbi, góor gi da ko xoo ne ko dama lay may sama doom. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ankay, ndax fas bii nga xam ne moom laa am tuddee ko sama sëriñ muy Cheikh Al Hadji Malick, toppatoo bii nga gis ma gis nga koy toppatoo, xam naa ne su ma la joxee sama doom da nga ko toppatoo. Loolu mooy sababu mu may ko ko.
Xaalallahu xaala rasul, foofu la daan em. Ku ko si mere moo xam, ku ko si merewut ba tey yaa xam. Moo tax su daan wax daf naan dem leen uti xeet, dem leen uti buum, te ngeen moytu bopp bi. Fu ngeen a dóor dóor leen foofu mooy bopp bi rek, man faale wu ma.
Mu del na ko fanaanaatal. Ba mu fanaanee ci ëllëg sa mu dellu ko tàllal loxoom, mu ne ko Babou Cissé, mu ne ko ah, mu ne ko xam-xam tàggu ma ne na ànd mi ngi ànd ak yow. Muy ñaareel yoon bi mu ñëw. Bi mu ñëwee ñaareel yoon bi foofu la nekkaat, mu dellu ba Yàlla xamal ko lu mu xamutoon. Moo tax am na benn bis dama jógee Daaru Salaam di jàngi. Bi ma ñëwee ma jógee fi, ma ne ko maa ngi dem Jurbel, mu ooma mu ree, Mu ne ma Modou Kabir, mu ne ma xam-xam, mu ne ma njàng rawante wuñ ci njàngam kaw mi. Noonu la ma ko waxee, mu ne ma rawante wuñ ci njàngam kaw mi. Léegi ñetteel ba nag ci la delluwaat ci sëñ Babacar Sy. Ba mu demee na ko ñaanaloon nga ma am alquran, ñaanaloon nga ma ma dellu am xam-xam, léegi nag dellusiwaat naa ci yow, sant la. Mu ne ko dellu fanaanaatal, mu dellu fanaanaat. Bi mu fanaanee ba ci ëllëg sa, ba mu xëyee di ko tàggu, mu ne ko barke tàggu na ma ne ànd na yow. Kon yooyu yëpp may bone macha Allah mi ngi ko jëlee ci sëñ Babacar Sy.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, moom Yàlla dafa dogal moom Sénégal léppam Sénégal la. Waaw, demoon na sax ba mujj gi foofu la bëggoon a dëkk, waaye nag kenn ku nekk Yàlla subhanahu wa taala moo lay tànnal dëkkuwaay, waaye moom bu amoon li ko gënal foofu la doon, ndax te foofu la jàngee alquran, foofu la jàngee xam-xam.
Kan mooy Alaaji Baabu moom neexut a xam, ndax daf doon nit Yàlla koo xam ne daf daan nëbb. Saa soo ko bëgg a feeñalee si biir nit ñi rek, rakkam bu ñu naan Alaaji Sëriñ si laay yéemee Alaaji Baabu, ndax kooku ñëpp a ko teg bët. Waaye moom fu mos a waxee rek day joxoñ baaraamam xool si kaw ne Alaaji Baabu ëppul ma xam-xam, ëppul ma wërsëg, ëppul ma daraja, ëppul ma njaboot, waaye Yàlla fu ma xool rek seen ko si kanam. Te kooku rek doy na référence si jaaxal nit ñi si Alaaji Baabu. Moom nekkoon nit koo xam ne saa soo ko bëggaane weer si biir nit ñi rek mu jàllar beku bëgg a dem si
laa soxla, waaye la ma ko bëggee Yàlla mayeegun ma ko. Noonu la ko ko ñaanalee. Bi mu xëyee mu ne ko alquran tàggu na moom ne dafa ànd ak yow. Ci la ko may wirda mu dellu. Bu wirda amut, bu ñëwee rek, bu tàkkusaan jotee rek mu dem ci kona ci benn roq rek commencé téye kuréel bi. Taalibe bi mag yi di ko jëwee naan ko ah alaaj baaba xool leen ko, ah mu ne demagul fenn, mi ngi ci turu Yàlla yi. Waaye boobu xamuñ ne sax salaatul faatiha dañ ko jox tarika, mi ngi wirda salaatul faatiha. Yoonam mu njëkk ba muy dem ci
sa loxo, ndax Alaaj Baabu mosuma dégg mu bàkku. Benn bis laa mos a dégg mu wax. Alaaj Sëriñ Jale moo ne kii de ñëw na ne naa bind suma njaboot gi yëpp, bu keregee mu warlu leen àjjana. Mu ne ko yow sa doomi bopp yi rek laa waxoon ak sa njaboot. Mu ne waa. Mu ne ko léegi képp ku bokk si Birane Ngane rek warlu naa la àjjana.
Wirde salaatul faatiha. Yoonam mu njëkk ba muy dem ci lañ ko jox salaatul faatiha, te lañ koy wax wirde salaatul faatiha, mu koy wirde. Waaw, ñaar yoonu ñaareel bi mu dem ba mu amee alquran mu delluwaat ci yoonu ñetteel ba, mooy comme ni ma ko waxee rek, ñu sëñ Babacar Sy ne ko xam-xam tàggu na ma ne ànd na ak yow. Ci yoonu ñetteel bi mu dellu ne ko barke tàggu na ma ne nga ànd ak yow. Kon dafa mel ni ki moom li mu am yëpp ci sëñ Babacar Sy la ko am radiyallahu taala anhu. Te ci nim ko amee mooy ci toog ci duude di jàng alquran, gëmmentu feeñu ko, mu fekk ko fa, talal ko loxo ñaan ko. Ah moom ci la wëlbati ko nag ñëw ci papaam nettali ko ko, fekk boobu papaam moom mi ngi aju ci kër ma Abdoulaye Niass. Ah papaam dal di ko bàyyi mu dal dem, loolu moo ko yóbbu Tiwaawan. Waaye bay alaaj sëriñ ak ñoom ñëpp ñu ngi aju woon ci kër ma Abdoulaye Niass.
Fa tabarakallahu, loolu moo ko yóbbu Tiwaawan moom Mawlaaya Alxaaji Baabu radiallahu taala anhu. Mu mel ni commencé na dem Tiwaawan, waaye dafa mel ni yoonu Tiwaawan wi mujjul dakk.
Déedéet, moom bi ni mu ko commencé, bi mu ko commencé ba ni mu génn àdduna, at mu nekk rek mu dem. Ndax moom dafa nekkoon koo xam ne xamutoon jàpp bàyyi. Benn ay bu ma eboon ay 4 at ndax 5 at ci gannaaw, ba mu amee bu ci gàttal daal, ba mu amee fukk ñeent 84 at. Xam nga islam boo amee 84 at rek weeru koor wàcc na la. Léegi ci laa ko woo, boobu maa ngi kombo, ma ne ko bàyyi mbaa ren da nga doo or? Mu ne ma ah loolu nga yaakaar? Ma ne ko waaw. Ma ne ko gannaaw islam wax na ne léegi koor gi wàcc na la, noppalul, koor dafa métti. Mu ne ma Kabir, ma ne ko naa. Mu ne ma def ba mu yàgg nga bàyyi ko, man murtat laa ko tuddee. Waaye mag ñi ñoo meloon noonu, ñi dañ daan jëfandikoo wax mbur rabbaka, wax mbur rabbaka haata yaatikal yaqin, ñoom loolu lañ gëmoon. Ah nekkoon na koo xam ne ku tabe la, tabe gi moom ci maam Samba la ko jëlee. Ah siyaara bi ba nga xamee ne commencé nañ ko, maa ngi wax ak bay alaaj sëriñ rek, altina laa ko kool, talaata mu gaañu. Léegi ma kool ko laaj ko ne ko affaire yi siyaara bi bañ ko commencé léegi ndax takk nga ñaata xat la? Mu ne ma ren la 50 at. Waaw, siyaara bi ñu ngi ko commencé woon 1970. Ñaari siyaara rek moo ko jiitu, mooy siyaare général, siyaare ma Abdoulaye Niass Kaolack. Bu ko mooy siyaare bi mooy ñetteel. Kon dafa mel ni siyaare bi yàgg na.
Ah, ziyaara bi dafa
Anhu géej la goo xam ne kenn mënu ko jeexal fa tabarakallahu. Da nga see wax la nga sa mën a wax rek, keneen ñëw wax leneen fa tabarakallahu, te du jeex. Moom Mawlaaya Alxaaji Babou Cissé, Badru TV moo fi ñëwoon si seen programme ëttu mag ñi fa tabarakallahu fii si Baati Ndar. Incha allahu képp koo xam ne bëgg nga ko seetaan, mën nga ñu topp si YouTube fa tabarakallahu, wala Facebook wala Instagram. Foo ñu si topp rek di nga seetaan programme bi, di nga xam kan mooy Alxaaji Babou radiallahu taala anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.